Yaa xayti Moulana Serita Paradis Masai Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, Aziz Dabala, enquête baa ngi wéy ba tey, waaye nee naa la Sénégal bilaay loxo dina dar fuñ ko foogeewul. Sénégalais xoola ñoo lay rey ba pare jiitu ca sa dëj, ñooy jooy, ñooy xataraayu, ñooy yuuxu, te xoola la lay rey, la lay rey ñoo la koy def. Sénégalais yéen a foo, yéen a hypocrite, égoïste, naafeq. Ana xale boobu ñu fi reyoon Tamba? Kan moo ko reyoon? Ka papa ja nekkoon complice am di ko yónni ca kër ga muy dem di ñëw. Waaye Yàlla baax na, ku yaakaar ne dangay rey nit ba pare te doo feeñ. Bakkan dafa foor, gis nga bakkan ku ko faat Yàlla weer la. Xaw ma nag mbir mi fan lay feeñee ji, waaye bés bu feeñee loxo dina dar gémmiñ, ndax yaa ngi ànd ak nit mu lay ree di la xaqataay fekk buggu la. Moytu leen nit ñi, ay poson lañu. Nit ñi ay poson lañu, ñoo lay lalal ay ndëg sërëx, ñoo lay lalal la lay rey. Gis nga la lay rey, paaka balay rendi sa waaye koy daas ba mu ñaw, mu jox ko sab noon, mu daal di lay rey. Def leen très attention ci dundu gi. Sénégal hypocrite nañu, égoïste, naafeq, soxor, iñaan, iñañati, bon. Kenn yéenewul sa morom jàmm, kenn buggul sa morom avancé. Dëkk boo xamante ne yow buggoo kenn raw la, waa ñu ne lii daal kenn du ci wax raw nag fokk mu am, ndax ba Yàlla bindee tolloowul, baaram yi ni ñu wutee noonu la dundinu doomu aadama wutee. Gëm leen Yàlla, bu nit amatee wala nit avancé. Ay waay, xale bii monument la woon de, xale bii ku mën a na liggéey la, kenn dàqu ko woon a fecc ci Sénégal. Waaye crise de jalousie Sénégal, crise de jalousie tant que jugewu fi ci doomu aadama yi, crise de jalousie. Yow dañ lay xool rek, defoo leen dara, jotee woog ñoom lenn, yow dañ lay xool rek di la liggéey. Xool la, bu ñu xamee ne yow mi mënuñu ci yow dara, ñu jël paaka rey la, rendi la, buti la. Waaye nag bu ngeen yóbboo xam ne suñu police su réew dañoo xarañ, te doomu aadama borom bët bu rëy bii moo bind, moo war a rey. Ku rey nit nag jàppal na yow di nga feeñ. Man li ma metti rek mooy kañu war a jàpp ci loxo ne moo rey Aziz Dabala mi rek, nit ku jege la lay doon ci moom, nit ku sësoon rëkk ci moom. Ah waaye Yàlla baax na nag, Yàlla baax na. Waaye dëkk bi léegi ku yóbbu di moytu de, ku yóbbu du moytu. Def leen seen ab xarit liggéey, seen ab liggéey def leen ko xarit. Bu leen wut àndandoo, bu leen xool ku leen di suuri di leen reetaan. Nit ñi dañoo foo, hypocrite, égoïste, naafeq, soxor, bon, iñaan, iñañati, bugguñu kenn. Keroog ba ñu la reetaanee ba nga yaakaar ne dañ laa bëgg, bëgguñu la. La Assane Ndiaye di woy naan bañ weex na lool waaye deret a ko lal. Nit ñi bëggante wuñu, moytu leen doomu aadama yi bëggante wuñu. Nee nañu nit nitay garabam, waaye moo walbate ku doon posonam, ndax la lay faagaagal moo la koy def, la lay rey moo la koy def. Xale bi ni mu amee woon avenir, xale bi ni mu mënoon a fecce, jotewul ak nit dara. Yow xanaa nit bu jotee yow sax, yow xanaa yow non. Man Sénégal xeetu soxortaange yi amu fi woon de, wala jinne yee leen dugg wala rab yi boog. Ku mën a tiim sab nawle jam koy paaka ba mu sedd, nga xam ne kooku bon na. Nit di souffrir, di yuuxu, di yuuxu. Appartement yi nañ ci wax, jàmmoo leen ci appartement yi, jàmmoo. Man de sama dëkkandoo ba ma dëkkal ku baax la, ndeysaan, wax dëgg fa Yàlla, Astu nit ku baax la. Su ma génnee sama mbalit bi sa xola mooy woo charrette boole mbalit yëpp tuural ma ko, ñu dekk ci jàmm ak salaam. Dëkkandoo jàmmaa ca gën, jàmmoo leen. Ku nekk mën ngaa dugg yootu sa buntëj, waaye bu ngeen ñëwee dee leen nuyante. Ku ci dégg sa moroom yuuxu, demal nga xool lan lay yuuxu. Waaye yow appartement yi da ngay gis yenn saay nit ña di xeex, verre yay toj, karti karti ja, kenn du dem seet lan moo xew. Ngeen di ko dund daal dundi noom tubaab. Yow yaa xayti laa naa dund tubaab, tubaab yi lay jig, ndax tubaab yi dañoo am ay moyen. Tubaab yi ba too nga naan kër bos police ñëw fekk si la. Ñun fii di nga wootee wootee woote bay bëgg a dee, ñu doog a ñëw fekk si la, ndax dañoo bëri caaxaan. Yenn saa yi da ngay woo sapeur pompier di ko wax waxu caaxaan, yenn saa yi nga woo police di ko wax waxu caaxaan. Moo tax léegi mbir dina am sax.
Nga woo sapeur pompier wala nga woo police, balaa mu laa woyu si yëf ya day gën a metti, ndax caaxaan yee bëri, nit ñu fooñi ñoo bëri. Bu ngeen dégg, bu ngeen dëkkatee ak seen nawle, ngeen dégg bruit, woote leen. Bu dee xeex la wala bruit ba wala saaga nday ya di jolli, woote leen téléphone police. Ah, ñun kat fi ñu dëkk nii dégg nañ fi bruit de, saaga nday yaa ngay jolli de, waa dégg nañ nit ka di yuuxu de, xamuñu nag luñ lu muy yuuxu, du ngeen ñëw xoolal ñu ko. Waaye léegi appartement yi, xoolal, dañuy dëkk ci appartement yi sax di kiikar kiikar yi, di jaay tiitar. Buñ la rombee, am na ñoo xam ne sax buñ la rombee duñ la nuyu. Luy problème bi? Bu dee xeex la wala bruit ba wala saaga nday ya di jolli, woote leen téléphone police. Ah, ñun kat fi ñu dëkk nii dégg nañ fi bruit de, saaga nday yaa ngay jolli de, waa dégg nañ nit ka di yuuxu de, xamuñu nag luñ lu muy yuuxu, du ngeen ñëw xoolal ñu ko. Waaye léegi appartement yi, xoolal, dañuy dëkk ci appartement yi sax di kiikar kiikar yi, di jaay tiitar. Buñ la rombee, am na ñoo xam ne sax buñ la rombee duñ la nuyu. Luy problème bi? Doomu aadama doomu aadama rek lay mën a doon. Kenn deewu fi yóbbaale dara. Dee leen jàmmoo, jàmmoo leen dëkkandoo, jàmm ca gën. Boo ñëwee war ngaa nuyu sa dëkkandoo, jàmm santeeg moom, du la wàññi dara. As Dabala nag ku baax la woon, ndax wax dëgg fa Yàlla li ko dëkkandoom yi seedeel, bu ñëwoon daan na nuyoo. Waaye daal en tout cas daal billaay, gis nga Sénégal gii, waaw, ba pënd ba wuri, bu pënd ba wuree, billaay loxo dina dar gémmiñ. Ba pënd ba wuri, Sénégal ñu ngi soxor, xeetu soxor tàngi gi fi am moom mus fee am. Sunu maam yi dañ daan dëkk ci benn kër, kenn du dégg xuloo, kenn du dégg xeex, dara bu xewee dinañ ko régler ba mu jeex, xoola, te kenn du ko yëg. Waaye ba appartement yi xewee ba léegi, ba appartement yi xewee ba léegi ci la rey yi xew. Yow nit day dëkk ci appartement, nit dugg ba dem ca biir beneen appartement ba te kenn du ko yëg. Sénégal tamit ñun fagaru leen. Sénégal dee leen moytu yenn nit ñi, dee leen moytu yenn fréquentation yi. Nit bu lay fréquenté di ñëw di reew ak di def yëpp ak nga yaakaar dala bëgg, buggu la. Sénégalais crise de jalousie la ñu am, bugguñu kenn, bugguñu kuy avancer, bugguñu kenn. Ñoom nay jax-jaxi rek. Man nag tuumaalu ma kenn, ndax mbir mi daane ci yoon. Je pèse bien mes mots. Tuumaalu ma kenn ndax xaw ma ku ko def, fekkeewu ma ko, xaw ma ku ko def. Mais jikkoy sénégalais yi rek laa leen di wax, jikkoy sénégalais laa leen di wax, ngeen moytu. Soxor nañu, iñaan. Buñ la sànnee kot dalu la, ndax am na ñoo xam ne dañoo am liggéeyu ndey, am na ñoo xam ne dañoo am liggéeyu ndey ba nga xamante ne loo leen munti def ci àddina du leen dal. Boo leen sànnee kort, kort ba du yegsi. Nga liggéey leen liggéey ba du jàpp, nga def leen lu metti du dal. Léegi nag boo defee ba sonn, nga gis ne que kii maa ngi koy def lii te jàpp ko, dara dalu ko ci, tout va bien, mi ngi liggéey di dem di ñëw di am xaalisam, yor otoom, nga ne nag naa ko fekk ci appartement ba rey ko. Waaye yow yaa xayti mu laa naa boo reyee kii loo ciy gañe? Ndax xam naa ne ku rey nit moom di nga feeñ. Munoo rey doomu aadama. Bu doon loolu, liir du juddu ñu dugal ko ci foos ñu gis ko. Doomu aadama moo nekk doomu aadama, moo nekk bakkan bu foor boo xamante ne lépp loo ko munti def ci àddina rek Yàlla dalay weer. Amul lenn looy def doomu aadama te Yàlla du la weer. Boo ko nga soxore ko, Yàlla may ko. Nga iñaane ko, Yàlla may ko. Nga këdd wër sëgam, Yàlla may ko ca beneen côté ba. Nga liggéey ko, yenn saa yi nga liggéey ni sa xola, Yàlla walbati liggéey ba mu këpp ca yow. Nga naan waa doomi raam ji moom, kii moom ba ma koy def ba tey gisu ko, du ko gis. Dafa am ñaanu waajur, dafa tarbiyu ay waajuram ba pare, dafa nekk ci àddina bi di def lu baax, di def social, di génnee ay saraxam, di jàppale doomu aadama yi. Kooku da ngay defa def di yàq sab xaalis, sa xaalis ba ngay yàq yàqati bu laa demal jëndee ko ginaar nga lekk. Bàyyi leen nit ñi ngeen di liggéey ak di leen sànni ay kort. Bàyyi leen nit ñi ngeen di liggéey ak di leen sànni ay kort ak di leen def def ju bon. Sénégal bi, àddina la vie est neex. Ah, xaw ma sax lan laa war a wax. Àddina bi dañ ñu fee wàccee pour ñuy dund, duñu ay mala, duñu ay xaj. Léegi sax nga jël ab xaj yar ko sax moo gën nga jël nit di ko approché. Fi réew mi toll, jël ab xaj yar ko moo gën 100 000 yoon nga jël nit di ko approché, ndax nit ñi ñoo lay rey léegi, ñoo lay def lu bon, duñ la yéene jàmm, duñ la yéene salaam. Yéenante leen jàmm, bëggante leen. E ala kama sàlla naaxira atoy sa sabali.
Bref, nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci kan Rox. Rox dama ko bëgg. Rox nee na moom ku ko liggéey du ko jàpp, ndax moom nee naa la màggetum caga, nee naa la bu cagaa ba retraité, nee na loo ko munti def tamit du dellu si. Rox du loolu sax de, xam naa da nga am sa ñaanu waajur rek, ndax nit moom boo amee sa ñaanu waajur, tarbiyu say ñaari waajur ba pare nekk ci àddina bi di def lu baax, lu la waay munti def ci àddina du la dal. Xam naa nag loolu moo la dal, waaye nee naa la daal Rox génn na, wax na ay bal, wax na jine yi. Man nag xam nga lan moo ma gën a jaaxal man ci àddina bi? Gis nga ña nekk ba Europe ñooñu gën a xam information yi. Boo gisee Adamo nu muy expliquer xale bi faatu ni Aziz Dabala mi, boo gisee Adamo na mu génnee di expliquer, ma ne waa Adamo ma nekk ba Europe moom daal moo ñu mën a gën a xam daal ah Aziz Dabala mi li ko yóbbu. Ah waaye Yàlla baax na tamit, Yàlla baax na. Bu fekkee da ngeen a am ay caméra de surveillance yoo xamante ne ñun ñi nekk fii ci Sénégal amuñu ko, ah ngeen daal diñ ciy baaxee rek, ndax ñun tamit ñu mun di gis, ndax damaa xam ne bu xuloo, bu waa Sénégal xuloowee, waa Europe ñoo leen di arrangé. Bu waa Sénégal bu amee ku faatu, waa Europe ñooy wax faatu ga na mu demee, malgré que police mi ngi def liggéeyam, waaye ñoom ñooy wax faatu ga na mu demee. Ndax Adamo dafa génn di wax ne Aziz Dabala ah ay ñi ko gën a jege ñoo ko def li ñu ko def. Ah waaye Yàlla baax na tamit. Bu fekkee da ngeen a am yoo xamante ne ñun ñi nekk fii ci Sénégal amuñu ko, ah ngeen daal diñ ciy baaxee rek, ndax ñun tamit ñu mun di gis, ndax damaa xam ne bu xuloo, bu waa Sénégal xuloowee, waa Europe ñoo leen di arrangé. Bu waa Sénégal bu amee ku faatu, waa Europe ñooy wax faatu ga na mu demee, malgré que police mi ngi def liggéeyam, waaye ñoom ñooy wax faatu ga na mu demee. Ndax Adamo dafa génn di wax ne Aziz Dabala ah ay ñi ko gën a jege ñoo ko def li ñu ko def. Ah waaye Yàlla baax na tamit. Bu fekkee da ngeen a am ay caméra de surveillance, muy Aziz Dabala, muy Rox, bu ngeen amee, astafurlah, muy Adamo, muy Rox, ku ci am caméra de surveillance rek ngeen baaxe ma ci nag, wax dëgg fa Yàlla, ndax fi ngeen di jëlee seeni information man ah jooy doy na waar, jaaxal na ma, jaaxal na ma. Waaye en tout cas daal xale bii li ko dal yal na ko Yàlla nit ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, parce que nag xale bi kii ki ko rey société lay rey, ndax kii booy seetaan ay vidéo am ni mu doon feccee, lii la ñuy wax ci Sénégal nag. Sénégal nag du ñu xam nit, keroog ba nga faatoo ci la ñuy doog a xam yaay kan, di génnee say image di la teg, di lax, di wax say xeetu baax baax. Dee leen waxal nit ñi seen xeetu baax baax. Pape Sidi Fall mii xeetu baax baaxam yi muy def dee leen ko wax. Bu événement jotee otoom lay yor di bett néew di doole yi, di leen may xaalis, di leen defal lu baax. Waaye Sénégal a ngi hypocrite, égoïste, du ñu waxal nit xeetu baax baaxam. Keroog ba nga faatoo nekk ci jafe-jafe ki xat-xat, ca la ñuy taxaw daal, ku nekk naan moom kay ku baax la woon. Te gis nga ñiy paccal foroxal di jooy ñëpp, la majeure partie des gens qui pleurent ñoom ñoo ko def li ko metti. Ñoo hypocrite kay, yéen a égoïste. Boo bu la jafe-jafe dalee ci sa àddina, ñoo fay jiit, ñooy xataraayu, ñooy jooy, ñooy bërëngu ci suuf, ñoo mel ni xoola ku la bëggoon ci àddina fekk naa fekk bëgguñu la, musuñu laa bëgg. Moo tax man aw ma xarit, wutuma xarit, wutuma àndandoo. Sama liggéey, sama kër, sama ñaari sekuya, sama liggéey, sama kër, sama ñaari sekuya. Wutuma ku ma seet si, fréquenté wu ma kenn, ndax gis nga nit ñi foo nañu foogoo xamante ne te waaye nag kenn foowul ba mel ni journaliste yi. Waaye journaliste yéen, man dama leen di laaj benn affaire. Seen liggéey rafetlu nañ ko lool, ndax mun ngeen li ngeen di def, wax dëgg fa Yàlla. Mais ñooñ sax duma leen woowee ay journaliste di tooñ journaliste yi. Yéen ñi ngeen xamante ne ay chroniqueuse ngeen ak ay chroniqueur, bu nit faatootee ngir Yàlla li lay war a sol, mënu leen a bàyyi di dem foofu yóbbu seen micro yi naan déegi nu ngeen ko dundeek ah ba naqar bi nan ngeen waa naqar nuñ koy dundee lu dul metti bay bëgga dee. Koo xam ne dañ koo rey, bu doon daa feebar dee sax wala mu accidenté sax ñu mën a wax, waaye yow ku koo xam ne dañ koo fekk rey ko, waaye yaaxiti laa naa ngay xool ngay laajte nag nu ñu dundee naqar bi. Naqar bi kay niñ ko dundee mooy metti bay bëgga dee tamit. Ah yéen seeni question war ngeen koo xoolaat de. Ñoom daal buñ demee ñay jooy la ñuy fekk ji na man leen li ba si gën a métti, da ngay fekk kuy jooy koo xam ne talul dara, xolam jeex na di jooy, nga ñëw dekk ko micro: waaw Ndeye Gueye, ñu ngi lay laaj yaak Aziz Dabala. Mais instant boobu munoo ko laaj dara ba mu wax, xolam jeex na, am na naqar, mi ngi jooy. Waaye yaa xayti mu laanaa boo ko laajee tamit lan lay wax? Amul lu mu wax. Ah bu nit faatootee ku nekk dëgg la da ngay bëgg sa ay vie daal di yéeg, waaye dee leen def ndànk rek.
Waaye ci tàng-tàng bi ci saase la ñuy dem yóbbu seeni micro fekk Ndeye Gueye muy jooy, nga ñëw naan kan waa Ndeye Gueye noo dundee woon ak Aziz Dabala, nu mu dundee woon ak Aziz Dabala, lu dul ñu bokkoon di fecc, ah ñu bokkoon di fecc, mu nekkoon ci aar bi, feccal Kumba Gawlo, feccal ñeneen ña ak ñeneen ña nekkoon ci groupe Ndeye Gueye, daan ànd ak Ndeye Gueye, daan def lépp. Waaye loolu daa jara laaj tamit, di leen laajte lu jara laaj. Yéen kay laajte leen ki rey ko xale bi, ah fexe leen ba xam ki ko rey, looloo am importance tamit. Ah en tout cas daal, waaye yenn nit ñi daal du ma leen woowee nag ay journaliste, ndax journaliste yi dama leen a tooñ a tooñ ba sama yaay ne ma bul waxati journaliste yi lu leen metti, ndax ci seen liggéey ci réew mi la bokk. Waaye yéen chroniqueurs yi, chroniqueurs yi, bu leen nekkati nag di laaj nit ñi nag li leen metti. Nit ñi am na lu ñu leen metti de. Ku fi réew mi toll nii, ku ci nekk am nga lu la metti. Te moytu leen seeni àndandoo, seeni fréquence, ñi ngeen di jege, ñi ngeen di àndal, yaakaar seeni xarit lañu. Moytu leen leen, xarit amul. Ku nekk jëlal sab liggéey def ko xarit. Ku ne jëlal sab liggéey def ko xarit. Boo mu nee yarab xaj waa am muus, nga yar sab xaj wala nga yar sab mbuus wala nga yar sab lapin. Waaye nit ñi dañoo foo de. Nee naa la bu leen seetaan vidéo bi ba mu neex a neex a neex, ngeen gis ma nii may belli rek ba ngeen fàttee ñëw Le Soleil chez Adams, lekk seeni gambas, crevette, calamar, coof, dorade, brochette de lot, poulet frite, poulet yaasa, langouste, Cameroun, cigale. Ngeen jàkkaarloog brise bu neex bi rek, ñu leen koy servi, ngeen di ko lekk muy neex. Mu nga nekk ca dexu maam sang somon, c'est Adams Le Soleil. Mun ngeen faa lekk ay moule, huître, oursin, yépp dañ leen koy defaral mu set sell, ngeen di ko lekk rek muy daadi neex. Sénégal, yéene wante leen jàmm, bëggante leen. Nit munoo lekk warsagu nit, munoo rey nit ba wërsëgam ba mu doon am rek Yàlla daal di la koy jox. Au contraire sax, boo reyee nit ki nga yaakaar ne wërsëg ba mu doon am dala ko Yàlla dala koy jox, Yàlla yow day wàññi sa wërsëg, ndax prison lañ lay yóbbu. Nga doon sigaal, ngeen jàkkaarloog brise bu neex bi rek, ñu leen koy servi, ngeen di ko lekk muy neex. Mu nga nekk ca dexu maam sang somon, c'est Adams Le Soleil. Mun ngeen faa lekk ay moule, huître, oursin, yépp dañ leen koy defaral mu set sell, ngeen di ko lekk rek muy daadi neex. Sénégal, yéene wante leen jàmm, bëggante leen. Nit munoo lekk warsagu nit, munoo rey nit ba wërsëgam ba mu doon am rek Yàlla daal di la koy jox. Au contraire sax, boo reyee nit ki nga yaakaar ne wërsëg ba mu doon am dala ko Yàlla dala koy jox, Yàlla yow day wàññi sa wërsëg, ndax prison lañ lay yóbbu, nga tëdd fa, yow dootoo am liberté, dootoo am bànneexu àddina. Waa kon lan moo ko fi jar tamit? Man de melentaan sax bu néeguma ko rey, man melentaan bu yéegee sama kaw sax dama koy faxas mu jàll. Ah nga néega tiim nit, ah dama yaakaar jinne yee leen, jinne yee leen dugg wala rab yi. Moytu leen, moytu leen. Dëkk bi dafa toj, booy dox sax del geestu ki nekk sa ginnaaw ba nga yegg fi nga jëm, ndax àddina bi léegi wóoratul. Nit ñi crise de jalousie da leen di bëgg a rey, ñu soxor, iñaan, iñañati. Ndegem nit ñey dem di la sosal sos wu ne weng, duulal la duul wu ne weng woo xam ne yow taqe woo ca, laale woo ca, mais crise de jalousie rek moo ko jàpp rek ba mu dem duulal la duul woo xamante ne waa kooku bu ñemee, bu amoon fit nii weet ak yow, buñ ko joxee paaka du la rey. Bu leen wóolu nit ñi, moytu leen nit ñi, nit ñi dañoo foo. Maria Sin may sa biige, Maria Sin marché Kings of gaynde gi mu nga ak otoom yu xeere. Nee naa la konkorong kong xeer bu mag a koy toj, waaye nee naa la koko jaasee koy dóor mu daal di wàcc ci suuf rek, nga daal di jël paaka rek daal di koy toj rek, ndox ma génn, nga naan ndox ma rek daal di lekk ñam ba ca biir. Nee naa la Maria Sin may sa biige, Maria Sin maar, yow foo jaar yoon la, fooy bëgg a jaar yoon la. Réew mii ñu nekk koo fi gënul gënu la. Social ngay def ak def lu baax. Sama vidéo xoola beref ak yaa xayti mulaana waru ko woon a am. Hello guys, yaa xayti mulaana. Sénégal ñoo foo, hypocrite, égoïste, naafeq, soxor, iñaan, iñañati. Sénégal ñoo lay rey ba pare, xoola ñoo fay jiit di jooy, di bërëngu, di xalangu, di xataraayu, ñeme micro ya, ku ne naan mbel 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 mbel. Xoola fekk paaka bala rey ñoo ko jox sa noon mu rey la. Moytu leen nit ñi dañoo foo, moytu leen nit ñi dañoo foo. Ku ne jëlal sab liggéey def ko xarit, kenn buggul kenn. Koo yaakaar ni sa xarit la ba nga jege ko, xoola la lay metti La lay naqari ci àddina moo la koy def. Sama vidéo xoola bere fag yaa xayti muraana du ko am. Moytu leen nit ñi, ay safara lañ, ay jaxanama, ay iblis lañ. Ah waa baax na.